A am et que évidemment Sénégalais yi mun a dal, ñu dem tranquillement ci élection yi di ñëw. Ki nga xam ne moom la Yàlla dogal, Sénégalais yi woteel la, mais nga gagné, nga jiite réew mi, jàmm continuer.
Ci événement yi fi amoon 1er juin, 2 juin, dafa amoon nit ñi ci faatu. Bilan officiel bi 16 morts la woon, waaye yéen ngeen ne 23 morts. Bilan bi, seen bilan yokku na wala yokkul, ak victimes yi noo leen di taxawoo seen njaboot?
Te mun naa wax au moins am na 25 morts yoo xam ne compté nañu leen ci événement yi, compté nañu leen. Te soo déglulee président Macky Sall ak ay ñooñam, su ñu waxee justice, lan la ñuy wax? Mooy ñi dafay toj-toj, ñi nga xam ne ñoom ñoo woote pour ñu manifester, dañ leen teg ay loxo, dañ leen teg loxo, dañ leen topp ci yoon. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo rey, doo mos a dëgg mukk seen kàddu ñu tudd ñooñu, ñi nga xam ne ñoom ñoo rey. Nervi yi, ku ne gis na nervi yi ci image yi, ci oto yu weex yi ak fu ñu doon jógee, yore ay fetal di tirer, ku ne gis na leen. Di sant bu baax Sénégalais yi nga xam ne yor nañu seen téléphone, nekk seen terrasse, nekk seen appartement, ñu doon manifester, ñuy filmer. Ndax liggéey bi ñoom France 24 ak ñeneen ñi, ñeneen ñëpp def, Sénégalais yi ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo doon filmer. Di leen ci sant bu baax. Gis nañu nervi yi doon tirer, gis nañu tamit en tout cas képp ko xam ne rey nañu rek, Amnesty fexe na bi gis ay seede yi nga ko fekke, yi ko fekke, te autopsie yi wane na ko, autopsie yi wane na ko. Di sant bu baax docteur yi, docteur yi maa ngi leen sant bu baax, ndax yenn saa yi autopsie yi dañ ko def en présence de la police. Maanaam docteur yi def autopsie, yenn saa yi ci cas yu bëri suñ koy def, police la ñëw taxaw, mais malgré ça dañuy def seen liggéey en âme et conscience. Maa ngi sant bu baax. Autopsie yëpp lu mu wone dans presque tous les cas mooy ñooñu bal moo leen rey, bal moo leen rey. Kan moo tiré bal yooyu ba rey leen? Ñooñu la ñu war a topp, ñooñu priorité. Dañ jël bakkanu nit, bakkanu nit lay jël. Waaye nga nekk fi di wax waaw ay force occulte ak yeneen ak yeneen et cetera. Quand même, en tout cas ñun Amnesty dañu fas yéene déjà ñu ngi lëkkaloo nañu ak RADDHO, lëkkaloo ak Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Dañu fas yéene xeex mbir mi fii ak xeex ko ci bitim réew, pour que képp koo xam ne jël nga bakkanu doomu Sénégal, nga mun koo laaye ci yoon. Loolu du am, du ñàkk, du ñàkk. Ñii jot a torturer, xam nañu exactement ci ñaan brigade de gendarmerie lañu leen torturer, xam nañu leen, am nañu ay photo yu torture yu leen teg, gaañu gaañu leen teg, am nañu ay certificats médicaux. Sànq rek bi ngeen fi ñëwee, da ngeen fekk ay rappeur, ay xaritu Baba Kaana, ñu ngi dem ci benn avocat, maître Mbeng, pour déposer plainte. Waaw, kon ñun caaxaanuñu de, caaxaanuñu. Képp kuñ njaboot fii ci Sénégal ñu jël rey sa doom, dinañu fexe ba yoon def liggéeyam. Su ko deful fii, ñu def ko bitim réew. Te l'armée ak police sénégalais dañu war a xam ne seen image bu baax bu ñu am ci bitim réew au niveau des Nations Unies, bi su dara xewee rek ñu woo leen pour ñu ñëw, image boobu ñoom tamit war ñu ko yàq, dañ ko war a préserver. Waaw, ñi ànd ak dal sa ñu wàccee ci tali bi pour def seen liggéey, ñi ànd ak dal, ndax am nañ formation, xam nañu yoon. Su ñu demee mission Mali, des missions Haïti ak feneen ak feneen, mais foofu ma gën a garaaw. Mais doo mos a dégg mukk soldat Sénégal wala police Sénégal wala gendarmerie Sénégal def nañ fa njaaxum, doo ko dégg. Te foofu ñiy jànkonteel ñooy fetal lañ yore. Waaye ci tali bi ay xale yu ndaw, parfois 12 ans, 13 ans, yore ay xeer, mu ñu sa sànni benn bloc de pierre, N'est-ce pas, nga utiliser ay fetal, utiliser ay ngànnaay, lu kenn mënu ko nangu. Kon suñu priorité tey mooy justice pour les victimes. Képp ko xam ne ñàkk nga sa bakkan rek, dinañu taxaw tem pour que yoon def liggéeyam. Képp ko xam dañu la torturer, dinañu taxaw tem pour que yoon def liggéeyam fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Te du mu sa ñàkk, incha Allah, du mu sa ñàkk. Nervi yi, ñi leen recruter, nervi ci seen bopp ak ñi leen recruter, ñoom yépp nañu wuy si ci kanam yoon, incha Allah. Parce que nag moom Macky Sall nekk fi bañ fi nekk, tôt ou tard dinañu xam nervi yi kan moo la recruter. Déjà nervi yaa ngi wax, ñu ngi wax. Kon ñi leen recruter ay criminel lañu. Ñoom nervi ci seen bopp ay criminel lañu. Te ñoom yépp ak ay alkaati ak gendarme yi, n'est-ce pas, képp koo xam ne sa responsabilité, n'est-ce pas, établir nañu ko ci mbirum maanaam faat doomu Sénégal, di nga wuy si ci kanam yoon. Gëmuñu dara l'enquête bi nga xam ne ñoom moom la ñu mënee, gëmuñu ko, parce que xam ne seen l'enquête bi duñ ci mës a tuumal mukk ay agent. Macky bi mu fi nekk ba léegi, protéger agent de police la, protéger alkaati yi ak gendarme la fi nekkee, ak protéger ay ñooñam. Ni ñu fexe ba mu amee plainte individuelle, famille bu nekk déposer plainte fu mu ko war a déposer. Waaw, ba fare nag ñi nga xam dañ leen torturer, n'est-ce pas, parce que torture moom am na li nga xam dañ ko wax compétence universelle. Maanaam suñu la torturer, su dee ci sa biir réew, état bugg def liggéeyam, yoon may na la nga dem déposer plainte ci bépp réew boo xam ne signé na, ratifié na li ñuy wax Convention Nations Unies contre la torture, muy France, muy États-Unis, muy beneen ak beneen. Te dam koy waxaat, di koy baamtuwaat: benn commissaire de police, benn commandant de brigade mënul wax ne dañuy torturer ay nit sama biir commissariat te yëguma ko, te xaw ma ko ko def. C'est impossible. Mënuñ jàpp ni torturer ko sa biir commissariat wala sa biir brigade de gendarmerie, yow mi kilifa ci brigade boobu ak ci commissariat boobu, nga ne xamuloo, da ngay wax la neex. Te fii, ni ma ko waxee sàng rek, am nañu fi ay cas de torture yu sérieux yoo xam ne ay photo la ñu am, ay certificats médicaux la ñu am, te xam nañu ci ñaan commissariat, ñaan brigade de gendarmerie lañuy def acte de torture yooyu. Ñooñu tamit dinañu fexe ba nu mu gën a gaawee ñu déposer plainte.
CPI bu ñuy wax xaj na ci wala?
Su dee li nga xam ne moom moo xew xewaat na, CPI mun na ci
Mais fu mu toll nii mënu ko cee dugal loxo.
Mu bëgguma prononcer ci loolu, waaw. Mais ñun Amnesty bokkuñ ci procédure Juan Branco. Waaw, Juan Branco avocat la, xeexkat la, xam nañu ko ci àdduna bi yëpp ci xeex pour les gilets jaunes, xeex contre ñi nga xam ne ñu ngi leen di faagaagal. Moo def liggéey boobu ànd ak ñeneen avocat ci biir Sénégal. Waaw, ñun suñu objectif d'abord mooy yoon def liggéeyam ci biir Sénégal, te suñu mobiliser Sénégalais yi, yoon dana def liggéeyam. Waaw, mooy suñu priorité. Mais ni ma ko waxee ci mbirum torture, yoon dafa leer. Su dee sa biir réew mënoo am justice, yoon may na la nga dem wuti justice feneen fu la neex ci biir àdduna, ci bépp réew boo xam ne signé na convention bi, te bokk na ci pratiquement bépp réew ci biir àdduna. Kon képp koo xam ne tey dañ lay viser ci plainte ci Sénégal, soo tegee sa tànk France wala feneen, arrestation mën na la ci fekk. Kon nañu bay xel bu baax ci loolu, sans compter seen image bi yàqu, bu yàqu. Sànq rek balaa may toog ci yow, benn ambassade daf ma woo, mu ne am na benn article de presse bi nga xam ne tey dafa génn ci média yi, n'est-ce pas, ñu tuumal takk der nekk Ziguinchor si acte de torture. Mooy laaj est-ce que yëg naa ko? Ma ne ko yëguma ko.
Waaye fii ci Ndakaaru, n'est-ce pas, ak ci beneen dëkk ci biir Sénégal, am nañu dañu documenté ay cas de torture. Te incha Allah cas yooyu moom ni ñu fexe ba plainte am fi ak plainte am fépp foo xam ne ci biir àdduna, nit war na ko mën a déposer. Kon maa ngi mettre en garde les autorités, ndax ñoom dañuy defee ne CPI moom ay wàññi la, maanaam il faut mu am junni junni nit ñu dee pour ñu mën a dem CPI. Président xam na ne CPI du caaxaan, moo la gën a xam ne CPI du caaxaan. CPI mënu nekk caaxaan. Sénégal mooy premier état ci biir àdduna bu ratifié maanaam charte bi nga xam ne moom moo créé CPI. Sénégal moo ko njëkk a ratifié. Su dee caaxaan la woon, Sénégal du ko def. Abdou Diouf alal bu bëri la dugal ci organiser fii ci biir Ndakaaru, dajale fi ci biir Ndakaaru état africain yépp pour waxtaan, seet naka la ñu mun a ànd pousse ñeneen état yi ci biir àdduna pour ñu créer CPI. Réunion boobu fi la amee ci hôtel Ngor Diarama. Kon état Sénégal def na jéego yu bëri pour ñu créer CPI. Kon te suñu toogee ba dégg président CPI, président Sénégal di wax ne CPI caaxaan la, vraiment déception bu rëy lay doon ci ñun. Parce que Sénégal mooy premier état membre de la CPI. Sénégal def na jéego yu bëri pour ñu créer CPI. Sidiki Kaba nekkoon na président wu assemblée des états parties de la CPI. Kon moom su yëkkati kaddu boobu di koy wax, vraiment c'est une très grosse déception. Di wax ne encore une fois, CPI ni ko ñoom ñu koy xalaate du rek, n'est-ce pas, 10 nit, 20 nit et cetera, wala 1000 nit dee nañu. CPI maanaam crime contre l'humanité wala crime de guerre wala crime d'agression, am na ay crimes yu koy constituer. Bokk na ci acte de torture, bokk na ci exécution extrajudiciaire, bokk na ci persécution, maanaam persécuter benn groupe, nga def benn groupe rek di koy persécuter, bokk na ci li nga xam ne moom moo constituer crime yi la mën a yóbbu CPI. Kon nañu bàyyi xel loolu ci xel ci loolu bu baax. Waaw, li jot a xew bu ñu nangu mu xewati. Waaw, li jot a xew ci mars 2021, xew ci premier, 2 ba 3 juin ci at mi, bu ñu nangu mukk mu xewati.
Moom nee na maire yi nga xam ne ni ñoo far ci moom protéger seeni localité. Kàddu yooyu tamit dafa mel ni.
Waaw, je crois que loolu léegi discours bu ancien la, discours bu ancien la. Je pense que benn maire du ko toppati ci loolu. Waaw, ndax maire ci seen bopp xam nañu ne en matière de droit international, bépp ordre bu illégal boo xam ne jox nañ la ko rek, waroo ko appliquer. Soo ko appliquer, sa responsabilité pénale dafa engagé wu. Tey bépp maire bu recruter ay nervi wala ay milice ak fu mu nekk ci biir Sénégal, say milices yooyu su ñu defee ay ñaawteef, yow mi lay recruter directement responsable, waaw, directement responsable ici au Sénégal et au niveau international. Kon na leer seen bopp, ñoom maire yi ak président de conseil département, na leer seen bopp, képp ku recruter ay milices wala ay nervi ñu defee ñaawteef ci sa biir dëkk, rey nit wala gaañ nit wala dóor ay nit, di nga ko diggaale ak yoon fii au Sénégal ou bien au niveau international. Ni ñu fexe d'ailleurs en matière de coopération décentralisée, sa mairie wala sa département dootuñu am benn lëkkaloo ak ay commune ak ay département au niveau international. Bépp maire ou président conseil départemental bu ko def rek, dinañu fexe ba informer adduna bi yépp ci say ñaawteef, bi sa commune, sa département dootuñu am mukk coopération décentralisée. Waaw, loolu maa ngi leen koy wax mu leer seen bopp. En plus évidemment des poursuites judiciaires yoo xam ne mun na dal seen kaw. Kon na leer seen bopp, réew mi lu mu soxla tey mooy diisoo, mooy waxtaan. Réew mi soxla wala ñuy encourager ay nit tey, n'est-ce pas, ñu jël ay matuwaay pour reyante encore. Reyante bi doy na. Li xew mars 2021 ak juin 2023 doy na. Tiis bu rëy la ci Sénégal. Waruñu fi nekk encore di encourager ay nit pour ñu jël ay matuwaay pour yokk tiis boobu. Waaw, donc képp ku ko def rek, nang bépp maire bu ko def ak conseil départemental, incha Allahu di nga ko diggaale ak yoon. Te incha Allahu ni ñuy fexe ba adduna bi yëpp singale sa commune, singale sa département, ba lépp lu coopération décentralisée doo ko amati, waaw.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, kaddu bu mujj bi encore une fois mooy ñu ngi lancer un appel au président Macky Sall, di rafetlu, n'est-ce pas, décision bu mu jël. Xam nañu ne metti woon na trop, ndax ay ñooñam bëggoon nañu pour mu samp ndëndëm. Ba ci maire yi defoon pétition bi, jóg ñu rek def pétition parce que et cetera, dañu bëggoon pour mu samp ndëndëm. Malgré ça, dafa am courage,